Di bàyyi xel SBT, amaan nañu mbégte ak kontaan te ñëw fii tey seen émission Seeti Mbër. Seen émission Seeti Mbër na bu ñu ko waxee, wax Géejawaay, wax Yëmbal, wax ay champion yu bëree bëri, macha Allah. Ki nu seet muy Bébé Diwane bu école de lutte Mor Fadam. Tey seen émission Seeti Mbër jaaroon nañ fi nag, am lu ñu waxtaan ak moom, moo tax am na yu bëri jurut ñu ciy dellu. Donc dañuy ñëw ci palmarès bi nga xam si ñu bàyyi ko mu nuyoo, après mu ñëw ci palmarès bi, ñaata combat la def, ñaata victoire ak ñaata défaite, ak adversaire yi nga xam ne moom la jëm, ak actualité yi. Gis ngeen fan yi làmb ji day ibbeeg du ibbi, coole nee na kur booba léegi parce que métti na. Waaw, SBT Média ñu ngi lay ziare, Bébé Diwane.
Loolu ziar bu baax a baax a baax, Mass, di nuyu ñi seetaan ñëpp, julli si Yonent bi, sant suñu ñaar waajur, di sant fi ñu dëkk fii muy Yëmbal Caare Kaw, di leen bégg bu baax a baax, di bégg axlu làmb bu baax a baax, di nuyu ñëpp. Waaw, axlu làmb daal, képp kuy yëngatu si làmb ñu ngi lay delloo njukkal, waaw, di la sant, di la gërëm, di nuyu ñëpp, di la nuyu yow itam bu baax a baax a baax, waaw.
Donc amateur yi namm na sa combat, amateur yi namm na la nga xëppoo soow mi dongali, amateur yi nam nañ nga tuus, fan nga toll si entraînement yi?
Non, ñu ngi si wàccaay parce que man di daaw si heure bi laa bëre woon, décembre daaw si heure bi. Mais instant yi maa ngi si wàccaay, maa ngi si wàccaay bu baax a baax, parce que doon naa waaj benn combat maak kii dab daan, mais da ngay dem ba si biir làmb ji am problème, mu jël keneen, moo toog di xaaraat. Mais ba tey ñu ngi may wax ay adversaire, promoteur bari ñu ngi may woo, mais man maa nekk sama entraînement rek, waaw.
Actuellement nii Bébé Diwane mi ngi si ñaata combat?
Instant maa ngi si 11 combats.
Ñaata victoire?
9 victoires, 2 défaites.
9 victoire, 2 défaites. Kan ak kan moo la daan?
Kii moom daan Caatu Ngéwél, moom daan ak kii Caatu Ngéwél ak ki dëkk Tiwaawan, maa ngi fàtte tur bi de. Waaw, Tiwaawan daal dëkk, mais xam naa sama premier combat la quoi, moo tax may fàtte tur bi. Xam nga kooku bëreetul quoi, gisatuma ko muy bëree fii si Dakar, moo tax quoi.
9 victoire yi nga am, kan ak kan nga daan?
Waaw, ñi ma daan bari na moom. Bébé Diis, ay Albarka Kayre.
Albarka benn.
Albarka, waaw. Albarka maa ko daan. Albarka bi ma koy daan, est-ce que nekkul sama sixième combat? Waaw, Albarka bi ma koy daan ba maa ngi sama sixième combat quoi. Combat métti woon nag, wax dëgg fa neex, yombutoon nag. Waaw, parce que boobu mi ngi doog a ñëw, mi ngi déclenché, mi ngi am doole. Boobu yaakaar naa amagutoon défaite quoi. Yaakaar naa daal premier défaite am si man la. Parce que comme loolu romb na, lu bari dañ koy fàtte quoi. Waaw, wax dëgg fa neex Yàlla. Mais sama combat bi mujjee bi passé moom, maa ngi bëre ak kii, comment dire, booy bi dëkk Yoff, Doki. Maa ngi bëre ak Doki quoi. Doki laa mujjee bëre le premier, waaw, le premier décembre bi passé quoi. Journée Ndiaye production. Jour combat Mama Lamine Jokkel quoi, jour laa mujjee bëre.
Waaw. Kon fii may wax yow nii ci victoire nga toog.
Waaw, non, instant yii maa ngi si 4 victoires.
4 victoire nga défilé.
Waaw, 4 victoires, waaw, depuis 2016 ba tey maa ngi si 4 victoires toog.
Victoire yi nga mujjee am, mën nga ñu see ñëwal?
Waaw, Fils de Badala ak Albarka ak Doki, waaw, ak Bébé 10, ak Bébé 10, waaw.
SBT Média la, seen émission Seeti Mbër, ñu seet ki nga xam si ni moom mooy Bébé Diwane. 11 combats, 2 défaites, 9 victoires. Wax dëgg Yàlla, bokk na ci xale yi nga xam si ni yéeg nañ, macha Allah. Donc kenn mënut ko bañ ci làmb. Dégg nañ fi nga wax sa diggante ak Dab Daan daaw, déggoon nañ fi coow li sa diggante ak Dab Daan. Combat bi si yow la yàqoo wala si moom la yàqoo?
Non, Dab Daan daaw taxaw ba nu waxaale ak promoteur ba jubóo ba def lépp, mais après comme combat bi mu yàqoo sax yàggul, bi mu yàqoo ay 3 mois lay toll, parce que man daa maa toog ba si yàgg ñu woo ma ne ma combat bi léegi annulé na, parce que Dab Daan daa mujj jël keneen, daa mujj jël Mbaye Tine Junior quoi, tam nekk suñu écurie. Man ne ko amul problème, maa ngi Mbaye Tine yëpp benn la, bu ko jëlee mel ne maa ko jël, bu ko daanee mel ne maa ko daan, loolu amul problème, loolu yàqul dara si làmb, parce que làmb loolu yaakaar naa da koy gën a defar mais yàqu ko quoi. Parce que nit ki tamit boo demee di bëre gis la arrangé nga jël, lu la arrangé wul da nga koy bàyyi na le, parce que xam na ni.
Lu nooy waxu ci dara, te bi mu demee ba xam ne da ngaa nooy moo tax mu bàyyi la fi dem jëli Mbaye Tine, jàpp ne Mbaye Tine moo gën a wow rek.
Waaw, xëy na dem moom mën na jàpp loolu quoi, mais wax dëgg fa neexal man Dab Daan jàppee ma ko nooy.
Non, ku nooy la la jàppee moo tax mu bàyyi la fi jëli Mbaye Tine.
Waaw, non, moom xëy na kon daf maa xamul. Non, daa dem ba xam ma. Bi may doog a jël xaw ma woon, mais dafa dem ba xam ma, laajte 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 ba dem ba xam ma carrément, mu dellu avance. Parce que Dab Daan ci defet la jógee. Dab Daan ci defet la jógee, doo mës a gis mbër bu jógee ci defet di dem di jëlaat lu metti, rarement la. Parce que dafa yaakaaroon ni man dama nooy moo taxoon mu ñëw, mais bi mu demee laajte xool xoolaat, xam na ne affaire arrangé wu ko, mu retourné dem jël keneen. Man loolu laa ko jàppee quoi, loolu laa ko gisee.
Dama ko jël mu ne ma man si defet laa jógee, mais bëgguma lu nooy, sama retour bëgguma lu nooy, damaa bëgg daan koo xam si su ma ko daanee ñëpp dañ xam ne combat bi ma jógee ni erreur la woon rek, moo tax mu jël Mbaye Tine.
Dab Daan kon comprendre de, Dab Daan comprendre, Dab Daan, ah, Yàlla na ko Yàlla may defet rek, loolu laa koy ñaanal rek. Mbaye Tine moom da koy daan moom, mu koy neex mu koy naqari, Mbaye Tine da koy daan. Bokkuñu sax, Mbaye Tine na ko mën, moo ko ëpp doole, te xale la, ndax Dab Daan grand frère la. Na bàyyi booy mu dem rek, Mbaye Tine na ko mën, bokkuñu sax. Booy mën na bëre, am na doole te daan na ci yoon.
Émission Seeti Mbër SBT Média, abonné leen ngeen ba seen touche cloche notification, bu ko defee vidéo yi nga xam ne SBT mi ngi koy dugal ngeen mën ci ànd ñun. Di nuyu nag kenn koo xam si nii kenn la ci man, muy Fay Production, di ko wax joyeux anniversaire, happy birthday to you, longue vie à toi Faye le grand promoteur Faye, borom Géejawaay Faye, borom Yëmbal, Faye nee naa la yow képp ku baax ci réew mi rek bokk nga ak moom, macha allah. Biram benn waagaan dugu dugu waagaan xaalis waagaan, mon ami mon frère, maa lay bëggee baax nag, borom benn jabar. Xam naa ñaareel moom doo ko gaaw am.
Non, Faye day ñëw de, Faye sama gannaaw bu baax la, xam nga di nga ñaanal, xam nga dund ba découragé wu. Borom baax la ma wax dëgg fa ne yàlla, koñ bi mu fi dëgg tey musul xeex, musul xuloo, sama papa moo ko jàngal métier. Chaque jour nag mi meew dama woo ay adversaire, mais adversaire yi ñoom arrangé wul parce que ñoo jàkkaarloo kër moom. Sama gannaaw bu baax la, sama lépp la daal, nay dund, xam nga dund ba doyal daal, yaa ma gën a xam.
Di nuyu nag waa groupe Faye Production bi yëpp. Bu ñu tuddee Père Mbaye Tine, tudd Fa Yaay Fall, day yóbbaale ñu si des ñëpp. Maa leen di bëggee baax laa ñaan, maa leen nuyu borom Brésil, maa lay bëggee baax a baax. Mais actuellement nii yan adversaire actuellement nii lan lay wax promoteur yi?
Non, promoteur ñi muy ay adversaire, ñi ma doon wax Art Junior, mais arrangé wu ma quoi.
Arrangé.
Art Junior ak booy bi ànd ak Ndongolo. Jigo, waaw.
Moo lekk avance.
Jigo ñi nga mën sa maa leen mën, mais Jigo dafa tara si lam Jigo 4 4 4.
Ki la daan moo ko daan.
Ah.
Ki la daan Jigo ko daan.
Waaw, xam naa loolu. Mais man ak da ngay laaj ki ma daan nan la dafa daan ma ak combat bi nu mu demee, combat bu mu bëre dootu ko bëree ci àdduna, ci àdduna ngéwél boo toogoon laaj ko loolu lay wax. Li mu bëree ak man dootu ko bëree ak mbër ci àdduna.
Li ko Jigo daan ba tey fam ko daan ba tey foofa loola ma nga fa des.
Waaw, non, boobu daa jàpp confiance sa turo, yaakaar ne moo mën Jigo, dafa juum, dafa juum. Jigo mbër la, ndaanaan la, champion la, mais Jigo bokkuñu. Jigo dafa tardé si làmb. Jigo sama grand frère la.
Waaw, d'accord, li tax muy tardé si làmb, parce que bu fekkee ne tey 6 combats 6 victoires kenn nangu ko jël, dañuy wax ne dëgg loolu maanaam champion mënu ko wees. Ba pare ñi gën a dansé ci làmb ji moo leen daan, xale yi gën a dëgër bopp ci làmb ji moo leen njëkk a jox defet.
Jigo waaw daa daje doog ku koy jox defet rek, mais man maa parewul bu bëre ak moom, parce que man instant damaa nekk ci yoon te moom nekkul ci yoon. Moom dafa toog di xaar te ñun dañoo nekk ci.
Moom tey toog di xaar, da nga naan gars yi ñoo nangu, gars yi ñoo ragal a jël avance am, ñoo ragal a jël avance am.
Bokkuma ci, man bokkuma ci ñi ragal a jël avance am.
Xam nga yaay ñu wax la Jigo te Jigo nekk bokk ci làmb, nekk champion, ki la daan tey.
Ci mbéyteen mujjee daan rek, nu mu tudd Dame Suger xaw ma. Ba tey nit ñi ngi ma siy topp. Dame Suger ak aatu boobu noonu ak Jigo boobu. Xam nga mooy mbër ñoom li ñu jàppee làmb du làmb, comme dugg naa parcelle daan naa fi benn mbër kenn yaakaaru ñoom, xam nga daan naa ko léegi kenn ku ne mi ngi jóg ciblé ni dama ko war a jël, dama ko war a jël. Nan dem seet leneen, ma dem seet leneen, loolu mooy làmb. Man damay xool li ma arrangé, ñoom dañuy xool li leen arrangé, man damay xool li ma arrangé, parce que loolu mooy làmb. Mais làmb doo ciblé benn nit rek, dëkkul lëmm ciblé benn nit. Keroog dégg naa seen benn boy xaw ma nekk si émission làmb gi di woote, xaw ma nu mu tudd saa Ibra Ngaabu xaw ma, man kooku sax xaw ma ko. Man damaa jóge ñaa Ibra Ngaabu mi ngi lay tëkk, Ibra Ngaabu mi ngi lay tëkk, ma koo xam, xaw ma ko. Na liggéey ba si kanam rek, na góorgóor rek, ndaanaan la moom.
Mi ngi noonu. En tout cas Jigo dama ko jëlee mu ne ma li tax ma tardé ci làmb mooy booy yi dañoo tàppet, bëgg lu nooy la ñuy wër te fii lu nooy amu fi.
Saway man sama làmb musuma bëre combat bu nooy. Man toog naa ba na làmb ji ginnaaw suba la Fallou Ndiaye woo ma na ma sa adversaire changé nañ ko, mais man maa la ko bañoon a wax. Ma ne ko kàlla mënoon fils de Battak, ma ne ko amul benn problème. Ñor làmb ji mu ñëw toll nu ko neex ma daan ko. Ki ma mujjee bëre bi passé làmb ji moo fa gën a jekk, amul ku ko ëpp, moo leen dàq bëre, moo fa ëpp doole, moo leen ëpp supporter. Da xool yàlla suturaal na mu am ndam ci kawam. Loolu dara si làmb. Waaw, loolu dara si làmb. Làmb moom yàlla mooy dogal rek, kenn mënu kenn. Waaw, parce que def na li mu waroon def yëpp, ñëw yàlla may ma ndam ci kawam quoi.
Bébé Diwane la, école de lutte Mor Fadam, def 11 combats, 9 victoires, 2 défaites. Wax dëgg yàlla kenn mënu ko bañ ci làmb, muy xale boo xam si ni macha allah na ngeen ko bàyyi xel ndax écrit bi mu nekk, waaye wax dëgg yàlla ak jomam ak fulaam ak faydaam tey moo ko yóbbu fi nga xam si ni fii la agsi ci làmb. Di nuyu nag kenn koo xam si ni kenn la ci SBT Média, muy def live borom Canada, maa ngi koy jaajëfal baax a baax a baax. Di nuyu nag Nice Diop, borom mondial 1, di nuyu Sora Malick, Sora Sori wal Baya diini, di ko jaajëfal baax a baax a baax. Man Sor maa ngi lay bëggee di la jox sa wàccuwaay. Di nuyu Boy Ndiaye, di nuyu waa station télé bu mag yëpp, chauffeur clando yi, jaaykatu café yi, ñoom ñëpp maa leen di bëggee di leen siyaare bu baax a baax. SBT la seen émission Seeti Mbër, wax naa ñàkk abonné warut ndax ki nu dalal nii tey champion la, ndaanaan la. Léegi ñan yow yan adversaire nga bëgg? Comme yow ñun la proposé bëggul, léegi ñan nga bëgg?
Non, man ñi ma bëgg bari nañ.
Mel ni kan?
Franc men, Franc parcelle.
Mais Franc mi ngi ci contrat.
Waaw, mais bu contrat bi jeexee, contrat day jeex. Man sama cible ko kese la. Ko bu ma ko daanee, bu ma neexee sa bàyyi bëre. Ndax li mu gën a métti si làmb moom ko teg.
Non, dama ko xam. Damaa yóbbu mbër mu daan ko, ma yóbbuwaat mbër mu daan ko.
Kan kan nga yóbbu mu daan
Damaa yóbbu sama doomu ndey mbaytin mu daan ko. Ma yóbbu sama papa Bébé Saloum mu daan ko. Loolu moom ma gën a métti ci làmb.
Kon fi ne nii yow yaa war a fayul.
Waaw, xale laa kay, maa ngi ci yoon bi. Yoon ndaw du jeex. Béggee sama gaay yi Marle ma fi am Marle bi di leen béggee bu baax a baax a baax. Temps yi mi ngi ñuy teg lu métti. Combat moom wax dëgg fa neex Yàlla, waa géej yëpp laay xool am na fu mu ko teg. Mi ñuy teg lu méttee métti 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 sax.
Moo yey ko fu metti ndax ki mi dajal ay ki mi dajal.
Non, Marle mention spéciale.
Danañ ci ñëw, danañ ci ñëw.
Kenn du Marle.
D'accord.
Marle Pape Thiam 2 réparé. Wër na Yàlla ak Géant.
Déggoo li ma la wax. Ak i paak yëpp maa ngi di siyaar den bëggee.
Ak Géant Sëwru ak Cat. Oh non, ma fa yaa boobu ku ñu jàpp bàyyi la doo doy barki Yàlla. Non, temps yi moom ñu ngi entraîné lu méttee métti sax.
D'accord, danañ ci moo yey entraîné.
Non, temps yi mi ngi entraîné lu métti.
Mais sa adversaire yi actuellement nii, pourquoi ngay taxaw rek na Franc? Pourquoi Franc? Te Franc actuellement ni bokk ngeen yoon. Tey adversaire yi mu fi bëreel nii, daa dégg nga comme ni nga ko waxee, yóbbu Bébé Saloum. Bébé Saloum kenn mënu ko génn ci làmb, bokk nekk champion. Ah, Franc baata tontu la def ak moom.
Non, Franc parce que yow mën nga yaakaar loolu ba tax tontu. Mais man chaque jour ma wax leen ko doole daanu ma. Ki yëpp doole ci làmb ji bu ñëwoon xanaa mu bett ma, waaye feeg maa ngi gis moo gis ñuy jàkkaarloo pour mu daan mu du yomb. Non, dama ko xam parce que man technicien laa ci làmb quoi, technicien laa ci làmb. Man doole daanu ma, tolloo nu la neex. Su ma bëggul nga jàpp ma doo ma jàpp. Mën naa laa jàpp te doo ma jàpp, te nu ma neex laa lay daanee.
Xel booy nii rek jéem a kii nii rek moo tax xam nga bëgg na fa booy, bëgg na fa booy moo tax say adversaire xam nga leen, bëgg leen, bëgg napp, bëgg leen, non, bëgg leen a napp. Xam nga yow bëgg napp booy moo tax ngay tëb tëb naan Franc. Xam nga bu ko defee booy naan non sa waaye dafa dëgër fii affaire yooyu noonu. Sa waaye xam naa la français nga, bàyyi si ngay def, waxal say adversaire, bàyyil Franc mu lijjanteeg Tyson 2 ba pare.
Boy Jules temps yii paase maa ngay dégg mu ne man dañ daf maa woo ma ne ko naaj bi dafa tàng.
Naa ko fii la SBT Média la ko waxee seen émission seen mbër mu woo la nga ko noonu naaj bi dafa tàng.
Ki wër comédien ba yegg si Boy Jules, Boy Jules dafa réew. Sax ma ne Boy Jules dafa réew. Boy Jules mag mu réew la. Yow na la fekkee yow Lac de Guiers toog jàpp ñàmburam. Lac de Guiers Géejawaay moom rek moo fu mës a daan ba kii Boy Niang. Géejawaay moom rek moo fu mës a daan Boy Niang. Kon ñoom dañoo war a respecter Lac de Guiers. Lac de Guiers fukki Eumeu Sène Lac de Guiers leen mën. Xëy na laa ma waxul dëgër, fukki Eumeu Sène Lac de Guiers leen mën. Non, ci cadre bëre, ci cadre bëre kese. Eumeu Sène mag la, dafa jeexal.
Ñu bëri premier acte ñu jël lépp boobu la Lac de Guiers gën a dangereux, kenn ñemewu ko. Mu bëri Eumeu Sène ci xeex bi, ñu gis Eumeu Sène moo reporté xeex bi. Ñu def marché nit ñëwaat. Bu ñu ñëwaatee deuxième acte bi baata tontu la Eumeu Sène jàpp làmb ji jeex. Nga ne Eumeu Sène moo Lac de Guiers moo daa ko bëri ci loo ko teg. Boo waxee lu amateur yi duñ comprendre, mais làmb war la.
Ma ne ma Eumeu Sène mag la. Dafa toog ci saalam di seetaan booy bi, di seetaan booy bi, xam ne booy bi làmb yi da ngay teg ci yoon. Mu jël ko découragé wu loo ko. Noo koy découragé mooy chaque saa yu taxawee plateau jàkkaarloo nga ne ko yow da ngay daw sa combat yëpp da ngaa daw. Lac de Guiers xale la boobu fukk jàpp ko mu ne ko combat bi damay dëggal sama bopp taxaw. Da ko nax. Arbitre sifflé, Lac de Guiers dëggal boppam, mais ku bàyyi sa mënit ñu daan la. Ah, gisoo contre ma Lac de Guiers, gars yi dañu wax mu ne lu ma neex laay bëre, la ma daan bëre laay bëre, te la mu daan bëre ba mu ko ñëwee dafa daan Boy Niang. Lac de Guiers moom Lac de Guiers du moroomam. Boy Jules ngi topp ci Lac de Guiers sax du moroomam. Moom sama poulain moo ko daan. Yàlla xam na ne sama poulain moo ko daan. Cheikh Super Jamono. Cheikh du ko dóor ba mu daw génn. Gars yi naa koon gars yi bëriwaan ma la may la ma naan ndox ba pare. Ñu may ko mu naan, mu ñëwaat booy bu jàppaat ko vidéo ko daan ko. Man ak moom du làmb, làmb boole wuñu. Moom làmb ji amu ci cër. Ndax cër yi ni mu toll la. Moom matul 1 mètre. Làmb ji sob rek ko ci boole, sob rek. Xam nga boo gàttee da ngay sob. Sob rek ko ci boole. Mooy Boy Jules matul 1 mètre.
Xale bu ndaw la, dafa waram day màgg te xam nga ne xa non.
Ama Baldé woo ma ama. Ñuy déggante quoi, mu ne ma Boy Jules laal bëgg a jox, ma ne ko non, soxla ma Boy Jules. Ma koy tooñ quoi, naa nga sa doom bi laa soxla ndax saa yoo bëree man ndax man dama laa bëgg a jooyloo. Mu ne ma kan nga soxla, ma ne ko Zogob, mu ne ma non, Zogob da ngeen bëree quoi. Léegi na ma xaar ma wala Boy Jules ñu def ko kii quoi, da ko def appel vidéo man ak moom ak Boy Jules. Mu ne ma foo nekk, ma ne ko yow foo nekk wax ma ma fekk la foofu. Mu ne boo ñëwee ma teg 200 000 nga teg 100 000, ma ne ko soo tegee 200 000 ma teg 1 million.
Yaa war a Boy Jules.
Barki Serigne Touba.
Non, Boy Jules ne la xaw ma lan yow bu la neexee sax bul teg dara. Nga ñëw yow ñëwal rek la la wax, ñëwal rek nga
Mu ne ma ñëwal Pikine fii ni léegi-léegi ñu daje fi. Te fekk boobu Yàlla xam ne nekku moon sa fii. Boobu daa am fu ma nekkoon. Ma ne ko booy, ma ne ko soo bëggee bëreeg man da nga am fooy jaar fu ma bëreeg yow. Ba Ama Baldé nañu boo bëggee ma dugal combat bi jour combat Gris Bordeaux Balla Gaye boobu instant boobu moo taxawoon. Su ngeen bëggee ma dugal ko ci jour, ma ne ko ci yow la des. Booy jour fu mu nekk ma fekk fa daan ko. Mu ne nee na man maa ko wax ne naaj bi daa tàng.
naar kay naar yaa ngi nii yaa ko wax kay yaa.
Wóor na Yàlla comédien la. Man kooku man boo dafa maa jaaxal quoi, parce que imagine nan lañ dayee ci Fallou Ndiaye maak moom. Mu jógee entraînement, ma jógee place Fallou Ndiaye ñu dayee foofu. Gaa na ah ñaari mbëri fi dagee de combat mu ne non kii du ma bëre ak moom, ma wax ak moom booy ndaw yi ñooy bëre ak moom. Nee na ay booy ndaw quoi, ay booy ndaw yi mu àndal ñooy bëre ak man. Te imagine Boy Jules bu nee bay wax loolu làmb yàqu na. Wóor na Yàlla làmb yàqu na. Làmb ba ci dof yi duggee laa xam ne làmb yàqu na. Boy Jules kenn nawloo ko ci làmb.
Ay champion def ay tàkkusaan nga ne kenn nawloo ko ci làmb.
Kenn nawloo ko ci làmb.
Non bàyyi, non bañ a loolu waaye champion la nag.
Barke Yàlla kenn nawloo ko. Te li ma gën a métti boo waxee mu ne non géej waa maa fa dugg daan fa Pape Thiam. Te bi muy daan Pape Thiam erreur la, Pape Thiam day daw du laaw mu paqueté ko. Loolu kase. Boy Jules kan maa ko fi daan?
Erreur bu amul jël du am sawaay.
Boy Jules la Maam Mor bi ma fi jàpp patam patame ko teg ko ci suuf. Ndax moom daa bëgg di jël ay revanche, moom loo wax mu ne revanche revanche revanche. Boy Jules si boobu moo war a yam. War na Yàlla làmb ji amul si cër. Boy Jules boo dof dof loo barki Serigne Touba boo jëlee sama avance dinaa la fekk fi nga nekk duma la daan la balaa combat bi. Loolu moom maa la gënoon doon wéyu fuuf doo yow doo 100 francs. Da bu waxee ngay jaar tali Pikine tali bees yi di wër di njàpp. Te li ma gën a métti Boy Jules war na Yàlla fa réew. Boy Jules danga koy daan tey mu xëy suba xoolal solo ba naes yëg si kaw tali bi di njàpp ànd ak si mool bi nga yaakaar ne kii moo daan, fekk ne dañ koo daan. Xam nga la lañ ko defagul si stade bi? Bay rek bay. Dañ koo suulagu rek. Xam nga daan ba làmmiñ bi laal suuf lañ ko defagul, mais façon tàkkusaan bu ne daan nañ ko si làmb ji parce que dafa gàtt. Làmb ji amul si cër ba pare bëgg a nekk fi topp la de guerre la de guerre la de guerre.
Trois défaites rek la am fii baa li ngay def.
Man de trois défaites moom ñaanuma Yàlla am ko, mais bu ma ko amoon damay gën a andeer. Mais moom làmb ñoom moo tax muy avancé ndax daa bëri wax.
Léegi comme demee noonu ba demee noonu toll na la noonu. Te ak dégg nga comme yow dalaa wax ne la xaw ma ñëwal nga xam naa bi daa tàng. Léegi est-ce que pare nga pour ngeen leeral ko?
Wóor na Yàlla boo bëggee nga jël léegi sa caméra bi ñu dem ma fekk ba seen salle Pikine. Gaa yëpp taxaw, papam Ama Baldé, papam Ama ñëw taxaw, sam papa Bébé Saloum ñëw taxaw. Jël bi Ama Baldé daanoon Bébé Saloum, su ma ko daanoon beneen jël bu dul boobu daanu ma ko.
Ah Ama dafa taxaw Bébé Saloum jël tànk ba Ama ràcc xëcc mu jaar.
Déggoo li ma la wax, jël boobu laa ko daan teg teg mu mën a kon muy doog xam ne man technicien laa. Bokkuñu sax. Yàlla xam ne Pikine ak Guédiawaye
Est-ce que yow su ma la déggee fi ne nii yow fi ne nii yaa ngi bëgg defaat revanche bi di diggante Ama Baldé Bébé Saloum.
non loolu moo tax. Loolu moom moo tax parce que booy bi dafa réew quoi, wóor na Yàlla booy bi dafa réew. Te xam nga instant bi nii Pikine ak Guédiawaye boo xëyee muy Pikine ak Guédiawaye maanaam du dër bi ñu ne ñoom bokkuñu. Guédiawaye da leen a mën fuuf. Guédiawaye 100% Guédiawaye mbër mu jàpp la lay daan. Ñoom ambulance ñoo fa nekk.
Buñ calculé woon victoire Pikine ak Guédiawaye nag seen combat yi seen duel yi combat yi gën a am solo nag géej maanaam Pikine ko gagné de.
Waaw mais Pikine waaw mais Pikine bokkuñu.
Boy Niang faxas na leen ah.
Waaw mais boo kan moo ko daan Guédiawaye?
Waaw d'accord mi ngi fay doog a daanu mi ngi fay doog a daanu mais kii daan na leen nu mu tuddati Eumeu Sène daan na leen Boy Niang daan leen.
Waaw non bokkul xam non Boy Niang kan ak kan la fa daan? Guy gi la fa daan ak Sakka Dior.
Lees
Non bi muy daan Boy Niang, bi muy daan kii kay, bi muy daan guy gi boobu guy gi dafa feebaroon. Sakka Dior moom gëm naa doo ko daan ndax erreur la parce que Sakka Dior boobu dafa juum. Sakka Dior dàq bëri Guédiawaye.
moom lees xam nga technicien
Waaw lees moom boobu moom gëm naa ni doo ko patam patame quoi parce que lees tamit boobu xam naa nekkul ci dara.
daanaa lu bëri
Mais lees dëgg lees bu taxawee dëgg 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 pare Boy Niang mënu ko yëngal. Mais yaa ma gën a xam gars yi dañuy dem jàpp mbër jàpp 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 ba desul lu ñu ñëw rek tëral rendi ñu doo ko jël.
kon
Non ay kon boobu ay premier combat la rek, ay combat préliminaire. Waaye ni mu leen jeexale ñun noonu leen di jeexale waa Pikine yi. Yow guy gi ba la waxee ñaata mbër la daan Pikine, yow doo guy gi jeexal na leen. Guy gi daa ñëw kër sëñ Modou Niang di sang xar bi jaag benn mbër romb mun ko jox ma kii taxaw. Sëñ Modou Niang ne sama xarit la fii la dëkk mun ko jox ma ko bu demancé ma daan ko. Mu jox ko noonu la jàppee waa Pikine li mu daan ci waa Pikine est-ce que matul 10? Guy gi jeexal na leen de, wër na Yàlla guy gi léegi mu jeexal waa Pikine yi.
waaw d'accord sa diggante Boy Jules laa bëgg ñu ñëw fa mu jeex nga wax li ngay wax mu leer amateur yëpp xam ne non.
Bu combat bi bu kii woon léegi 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 ma daan ko léegi léegi bokkuñu. Boy Jules dama ko ëpp doole, dama ko sut, dàq ko bëre.
D'accord Yaa ngi seetaan te xam nga yow fa lekk nga avance Fallou Ndiaye.
Non, instant bi lekkuma avance Fallou Ndiaye. Non, lekkuma avance Fallou Ndiaye.
Ndiaye xam nga moom mooy moom ji na laa ko tuddee Fallou Ndiaye, ah borom Ndiaye production. D'accord, léegi Fallou Ndiaye ngi seetaan, Sam production ngi seetaan, Dieye ngi seetaan, Pa Abdou Fall ngi seetaan, yi daal ñu ngi mi ngi seetaan, Fay production mi ngi seetaan, Jamaïque production mi ngi seetaan, Saani production mi ngi seetaan, nu mu tuddati, kii promoteur Assane promoteur mi ngi seetaan, Baba Diaw mi ngi seetaan, ah bëri na ak yeneen promoteur, Pape Yekini mi ngi seetaan, ak bëri na ak ay promoteurs yoo xam.
Fi ma toog nii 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 bu nu woo doon léegi man la woo leen Pathé président wala nga ne woo Père Djili. Wax dëgg fa neex Yàlla, ñooñu gàcce ngalaama mooy ñi nga xam te ne ñoo nekk suñu écurie. Ñooñu kenn mënu leen a tëb, kenn mënu leen a ronu, kenn mënu leen a wër, parce que nga toog fi nga toog ñu encadré la, sa kër ñoo koy lijjanti, boo feebaree ñooy xam ci loo nekk, bu la gisul entraînement woo la encadré la, dafa loolu yëpp. Ñooñu gàcce ngalaama quoi. Père Djili, xam nga, Pathé président Ngaylum, bu ma fàttee ñeneen, Sar Sare, Père Mao, ñoom ñëpp mention spéciale école lutte Mor Fadam. Wax dëgg fa neex Yàlla, man xam naa ne écurie yi nekk Sénégal kenn gënumaa baax encadrement, kenn gënumaa baax écurie, parce que suivre naa yeneen écurie yi nekk fii yëpp, mais li ma gis ñoom gisuma ko fenn. Wax dëgg fa neex Yàlla, mention spéciale Père Djili. Ñi ngay gisee nii suñu écurie ñooy njëkk a dem CNG renouveler. Waa CNG wootoon Père Djili lépp lu mu bàyyoon da koy def dem renouveler suñu licence ñun ñëpp. Te amul mbër bu ndaw, amul mbër bu mag, dalay woo téléphone foo nekk lu tax ñëw entraînement, muy guy geeg muy ñu mu mënta doon, boo ko respecté mu dàqale génne la école bi. Muy mbayti nag, Pape Mbaye ak ñambaan ak ñu doon ñëpp. Wax dëgg fa neex Yàlla, mention spéciale Père Djili quoi ak Pathé Prési.
D'accord, lépp spécial nice, mais sa diggante ak Boy Jules léegi damaa bëgg nga jàkkaarloo Boy Jules nga wax ko li nga koy wax, après ñu génn foofu ñu ñëw ci.
Booy Jules buñ avance bi ñëwoon, Yàlla xam ne bu ñu doon jël avance dama lay woo yow. Su ma doon jël avance bi tey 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 dama lay woo ne maa ngi nii di dem jël avance bi, nga ñëw taxaw, moo xoola promoteur bi taxaw nga taxaw, nga leer ne man jël naa avance nga publier ko, ma ne la jëli bi laa koy daanee.
Nga ne ma jël ban nga koy
Jëli bi Ama Baldé daanoon Bébé Saloum, jël boobu laa koy daanaatee.
Même technique bi.
Na ko sa papa day ñëw taxaw ma daan la jëli boobu. Ama moom xam na, man xam naa. Seen waa écurie man leen ñuy supporter. Seen waa écurie man lu tax bugguma sa bëre ñoom, parce que ci ma tuddoon sama bopp ndem si Yàlla si diwaan foofu la nekkoon quoi, moo ko Ama Baldé ñoo ànd. Di ko ñaan Yàlla, Yàlla xaare ko àjjana quoi, ku baax wax dëgg fa ne Yàlla, ku jàppaloon waajuram. Man loolu taxoon bugguma woon bëre écurie Faalaay quoi, mais comme booy dafa bari wax, man ay Malo Serage, Alaaji Mbay gaa bi damay dégg ñoom dañ ma yow téléphone comme diwaan bi fa nekk lan ma jàppee, mais booy bi dafa bëri wax, dafa bëri wax. Yàlla xam ne gis nga Ama wax jee fi nekk ni muy wax nii rek, mais xoolal bu combat bi bu newoon suba la ni bëre doo gisati, day génn Sénégal ndax bëggul fu may toroxalee booy bi, ndax booy bi dafa bëri wax. Yàlla booy bi daa bëri wax. Booy bi laay bu moytul Lac de Guiers des ma sa am bis de mook Lac de Guiers bokkuñu, na bàyyi Lac de Guiers. Lac de Guiers du morom, Lac de Guiers papaam la, na bàyyi Lac de Guiers. Lac de Guiers moo mën Pikine. Waa Pikine boo leen dajaloo ñu ñëpp Lac de Guiers laa leen daan leen si benn tàkku.